Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, asxaab almaali, samahatu shuyuux, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yu ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yàlla na dollee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na noom Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na noom Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam, yàlla na Yàlla boole ci ay soppeem, boole ci jaamam yi mu gërëm, yàlla na nu Yàlla boole ci jaamam yu mbaa Yàlla bi jaay sil wujudi wa alami shuhud. Yàlla bu nu Yàlla topp dara, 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 dara ci lu mu war a gëstu mbaa lu ñuy enquête, ndax Yàlla ku mu gëstu jot la, ku mu enquête jàpp la, ndax mooy àllaamul xuyub, moo xam lépp, man lépp. Lépp lu nu ko jaamu, mu néew ak mu bari, yal na ko nangu te fulandil nu ko. Lu nu ko moy, mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, yal na nu ko jéggal te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla, yow ñoo xaj ci yow waaye xajoo ci ñun. Yàlla nga dolli naataange ci réew mi, Yàlla nga dolli barke ci réew mi, yokk barkeel suuf si, barkeel commerce beeg njàng meeg njàngale mi, barkeel gouvernement beeg képp kuy yëngatu ngir askan wi, barkeel sunu sëriñ su baax ñi nga xam ne ñooy wax ci sunuy xol di jubbanti ruux yi. Yàlla yokk leen barke, yokk leen cawarte ci ñun, ba li leen war lépp Yàlla man loo leen ko, ñu it nga tàggat nu ba nu nangoo dégg te nangoo topp. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Loolu weesoo, ñu ñaanal sama sëriñ ba, sama soppe ba, Sëriñ Alioune Sall Safiyatu. Ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla doolee yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla dugal ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla bu ko Yàlla topp dara, bépp àq bu mu fi amee woon ak nit, mbaa bor, mbaa dëkkandoo, mbaa mbokk, mbaa njaboot ak ku mu mën a doon, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ko jéggal, Yàlla na ko mbaa Yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe, mook baayam ya ak maamam ya, wanale kook sëriñam ya ak wasila ya, ñoom ñëpp nga boole leen dugal ci àjjana yi gën a kawe, bañ leen a topp dara. Defal ko sunuy waajur, sunu baay, sunu yaay ya, sunuy waajur ak seeni waajur, la dala ci Aadama ba ki mujj a juddu wala ki mujj a génn àdduna, defal na ko ñun ñiitam. Yàlla tënk ñu ci njub, def ñu dëgg jegi jaam yoo xamante nii seen sang nangul na leen seenug njaam. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Loolu weesoo it, ñu ñaan, doole ñaan ci mbas mii nga xam ni moo warngal këpp àddina bi, ñépp jot ci seen wàll, mu àgg fépp, ñépp di ko dund, am ñu ciy loru, am ñu ciy feebar di ci wér. Yàlla, li ma wax ni yàgg nga làqu ci mbir di def mbir, ñu ngi lay ñaan, corona du moom mooy rey, du moom mooy def dara. Yow Yàlla, yàgg nga làqu ci mbir di def mbir. Xam nañ ni corona mii yaa ci làqu, say dogal Di ànd ak moom, waaye moom rekk mënul dara. Looloo tax ñuy ñaan nga làq ñu ci sa jëmm ji, làq ñu ci sa yërmande ji, làq ñu ci sa ñeewante gi, ba corona ak i mbokkam bu muñ mënati ci ñun dara, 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 dara. Nga tàggat sunu xol yi, tàggat sunu jëmm yi ba ñu nangu di la jaamu. Li nga digle ñu nangu koo def, li nga tere ñu nangu koo bàyyi. Jàmbaar amul, ku nu dimbali rekk amoo am. Yàlla nga nu ko defale noonu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bu ko defee nag, xanaa ñu góorgóorlu rek ci gestes barrières yi, li nga xam ne moom la autorité sanitaire yi wax, muy docteur yi, na leen respecté mesures yi, dakk suñuy masque, mooy te ne ko jonjoo beeg saafo xante bi, joxante loxo yi, moytu xew yeeg jotaay yu yàgg yeeg ñaq yeeg noy yi safalante yépp ñu éviter ko, ndax amaguñu comprimé bu koy faj, amaguñu piqûre bu koy faj. La ñu gisagum comme solution mooy respecter gestes barrières yi te moytandiku tey ñaan. Loolu la ñu suñuy kilifa sant, xalifa yeeg imaam yeeg borom ñu am kàddu ñépp, loolu la ñu sant. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba mu jeex fi takk bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ajuma ji nu génn bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi woon ci imaamu Malik radiyallahu taala anhu, al aalimu al allaama al faham al murshid, imaamu Malik ibnu Anas radiyallahu taala anhu. Jotoon ngeen dégg liñ ci jotoon a tënk ci fi nu fi jaar ak moom, ci li nu ci xam. Waxoon nañ leen askanam, néegu ndeyam ak baayam, wax nañ la ay waajuram fu nu jaar ba ñëw Medina, wax nañ leen juddoom, wax nañ leen màggam, wax nañu leen njàngam, ku ko jàngal, ci ñu mu jànge, ñi mu jànge, fu ñu jànge, ci ñu mu dégge. Wax nañ leen xam-xam bu sell bi ak fuqahaw saba, juróom-ñaari école yi gënoon a siiw yu bàyyikoo ci ñi bàyyikoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu la imam Malik formé woo, foofu lañu ko formé, ci la amee xam-xam bu rëy. Wax nañ leen nag ba mu jàngee ba mokkal, ñan la jàngal, limaloon nañ leen ko. Ñi mu jàngal ñépp, ginnaaw ba mujj nañu am ay ngir di ubbee saxal seenu xam-xam ginnaaw ba nu tibbee ci moom ba pare. Bokk na ci imam Shafii, nga xam ne imam Malik jàngal na ko 10 ans yu mat. Ahmad ibnu Hanbal jàng ci Shafii, imam Malik di sëriñu sëriñam. Hanafi moom it dégg ngeen na mag gi mu mag imam Malik, waaye imam Malik dem na ba mujj Hanafi moomu di ñëw ci keppaaram di déglu ak di mottali xam-xamam ci imaamu Malik radiyallahu taala anhu. Léeg-léeg mu wax dara, imam Malik ni ko loolu wérul. Imam Malik ku taroon critique la ci Hanafi yi, daaw na ko wax sax ni ko: yéen borom xam-xami Irak, li ëpp ci seen xam-xam, bu ngeen gisee lu bari nit ñi duñu ko nangu, mooy lu ci bari dafa xaw a jaxasoo ak seen bànneexi bakkan. Da ngeen di taar taar, léeg-léeg circonstance ñëw, ngeen waxe masala wala ngeen firee nenn, indi seen dégg-dégg, def muqaarana ak tolluwaay. Loolu day yàq xam-xam, day yàq sellu xam-xam, ndax diine jii ñu nekk muy diine lislaam, xam-xamu jaamu Yàlla la, te xam-xamu jaamu Yàlla kenn du ko jële ci dégg naa ak nee nañu. Ñu ngi ci ñëw léegi. Imaamu Malik déggoon ngeen ñi kon ci ñi mu jàngal. Ñooñu am nañu ngir, di nga dégg ngirum Xanafi, ngirum Ahmed ibnu Hanbal, ngirum Shafi ak ngirum imam Malik. Waaye ñoom ñëpp nag imam Malik mooy seen première. Ñi mu jàngal, dégg ngeen tam ñi mu jàngal ba ñu jël xam-xam dugal ko ci Europe, Afrique, Asie, ci Maghreb bi, rawatina Afrique sowu jant bi yépp. Dégg ngeen kon imam Malik Tabaarakallaahu, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni jamono ngi ñëw, nit dana takk ay fas wala giléem di daw ba giléem ya songoŋ di wuti xam-xam boo xamante ni duñu ko mën a fenn ci lurul ci ilimaanu dëkk bii di ilimaanu Madinatu Munawwara. Te booba wax nañ ni booba Imam Malik mii la doon junj, te booba ñëwagul. Xam nga fekkente wuñu fi sax. Kon loolu wér na ci ni Imam Malik ku sell la. Dégg ngeen tam ci ay jikkoom. Ginnaaw ba tam dégg ngeen aslëf ci li mu wax ci xam-xam bi ñu ko nawee, xam-xam bi ñu ko toppee. Ndax toppe wuñu ko juddu, toppe wuñu ko maam, toppe wuñu ko alal, toppe wuñu ko dara dul xam-xam bi mu am, te xam-xam dëkkul fenn, ku ko nangoo jàng rek yaa koy waxtaane. Daawoon na wax ni xam-xam kenn du ko jële ci ku topp bakkanam, nga xam ne day waxe bakkan, nga xamante ni saa wu toogee ci mbooloo ñu teg ko boroom xam-xam, mu ñëw war a wax xam-xam rek, wax texte ya ak nanu ko waxee képp te génn ci dem taxawi nele, waaye da koy modifier, indi ca dégg-déggam, indi ca tolluwaayam, ngir lu neex ñamu jàkkaar lool. Ñooña itam la leen di neex mooy nga leen di wax lu sedd seen xol ci la ñu bëgg ak la ñu sopp. Doo ca xool dëgg ga, doo ca xool Yàlla mi lay tiim, doo ca xool boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom nga wuutu, nañ doon sàmmoo ak nañ doon wegoo ngir bañ ko dut baaram sharia bi. Waaye yaa ngay xool loola nit ña jox ak loo jële ci poos nit ñi. Bu yàggee sa xam-xam kenn dootu ko jël, kenn dootu ko doyloo. Imaam Maalik daawoon wax loolu. Daawoon wax itam ni xam-xam kenn du ko jële ci safiix, mooy koo xamante ne dafa dof, kuy perdre contrôle wala kuy perdre connaissance, koo xamante ne mënu ko takk fenn, bu tey mu waxee nii, bu subaa mu waxee naa. Loolu tam kenn du ko jële, kenn du jël boobu xeetu xam-xam, ndax diine ji ñu nekk di diine islaam, xam-xam bi xam-xamu nu ñuy jaamee Yàlla, te Yàlla nee na: "Aarifuuni qabla an taabuduni", na ngeen ma xam bala ngeen may jaamu. Fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni, su ngeen ma xamul nu ko ngeen may jaamoo? Kon boo xamee ne lii Yàlla wax na ko, nga war a sóobu nag ci xam-xamu nooy jaamoo sa borom. La ngay tibb war naa sell, la ngay tibb war naa set, ba nga xam nooy jaamoo sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax Imaam Malik radiyallahu taala daawoon na tere lool koo xamante ni day waxee bakkan. Waaw, day waxee bakkan. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Daawoon wax itam ni nit lu mu jub-jub, lu mu baax baax, lu mu rafet rafet jikko, lu mu maandu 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 maandu, kenn bu amul xam-xam, jàngul, kenn du jël xam-xam ci moom. Ndax léeg-léeg ci suñu fi ñun suñu réew rek ngay dégg menn mag nee na ma, dégg naa ci génn góor, am na góor gu mag gu ma ne déedéet, góor gu mag ga, est-ce que ña amoon xam-xam ca jamono nawloo woon nañu ko, wala ndax moom bokkoon na ci cadre yi nga xamante ne xam-xam yitteeloon na leen ba ñuy dem fañ koy joxee, ba muy dem ak di bokk ca fa ñuy defee, fa ñuy seggi xam-xam yi di ko jox nit ñi, est-ce que moom daaw na ko jël? Su fekkee ne daara ji dafa taxaw nii, nga ñëw ci kër sëriñ bi wala nga ñëw ci kër sëriñ daara bu mag bi ak ku mu ci mën a doon, yow nga ñëw bàyyi daara ja fële, doo jàng, fekke woo fu ñu jànge, fekke fu ñuy peesee xam-xam, sa yoon nekku ci, loo weex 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 ak bijaaw, say waxtaan deesu ko jël di ko jëfandikoo ci diine ji, say prêche kenn du ko jël di ko wax ci diine ji. Waaw, ndax bokkoo ci ñi ñu war a tànn seen wax. Loolu dama dafa jar a xam. Mu ngoog, xam-xam dafa am solo, mbirum jaamu Yàlla la. Imaam Malik radiyallahu taala anhu noonu la meloon, nekkoon nit ku dëggu, nekkoon nit ku baax, nekkoon nit ku civilisé te fonkoon boppam. Waaye nag daan wax naa leen ne da daan luye nag, locataire la woon, amul woon kër, da daan luye. Bu musaan am këram da daan wax, da daan bind ca buntu kër ba: "Macha Allah, la quwwata illa billah." Boo ko mosaan laaj question bala muy tontu, loolu la daan wax: "Macha Allah, la quwwata illa billah." Loolu waxu Imam Malik la woon radiyallahu taala. Benn jabar dong la amoon nag, te jabar bi sax nee ñu ab taara la woon boo xamante nii umu walat la. Kon xam-xamam bii joxoon na ko yitte lool, joxoon na ko tam paal, Tax na mu àgg fi nga xamante ne fa la àgg. Waaw, léegi nag ginnaaw tënkal nañ leen lii ci jaaram, ana lan la imaamu Malik bàyyi ci taalif? Lan la bind imaamu Malik? Lan la bind? Ndax jàngkat dëgg-dëgg day bind, bokkul ak ñun ñi nga dañuy nettali waxi jàmbur. Ndax lii doon ñun dañu koy nettali, ay téere yu ñu bind la, ñu jàng fekk fi di ko wax, ay mag jiitu woon ko di ko wax, ñu topp ci di ko waxaat, dinañ fi jóge lu yàgg, ñeneen ñëw di ko waxaat, kon kenn moomu ko. Waaye ñii bind nag ñoo ñu ëpp mérite, ndax ñoom ñoo bind xam-xam yi, teg ko ci yoon, peese ko ci balance sharia, mu nekk lu wér, daara mën a dund ba ku ñëw bëgg roy ci lii man cee jàng. Kon jàngkat dëgg day bind, day bind téere mool, comme ni ko boroom xam-xam yi bari defee ci suñu réew mi fii: Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, mag ñooñu, Alaaji Abdul Aziz Dabaax, ñëpp dañoo bind ay téere mool bàyyi fi. Dañ dégg ki ko mel ne Alaaji Samba Jaañ ci Sànnaar, di bindkat bu mag moom itam, di taalif ay téere yu am solo, di représenté am téere mag ñi, di ko bind, ndax Yàlla moo def loxo ba jub, tabaarakallah. Ku mel ñoom Oustaz Alioune Sall, ñu ngi nii, moom bi may mujjee xam mi ngi woon préparé, xëy na conditions yi ñoo réel, mais mi ngi ci préparé defar ay téere, ndax ñoom ñëpp seen xam-xam matale na ko, ñu mën a bind nag ay téere bàyyi fi nit ñi di ko jariñoo, ndax seen xam-xam sell na te ñu bari naw nañ leen. Donc li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñoom ñëpp, képp ku ñu wax boroom xam-xam da ngay bind. Imaamu Malik moom itam bind na téere yu bari, bind na, taalif na lu bari. Cheikh Abdul Aziz Al Majizoun nee na li tax imaamu Malik taalif téere bu ñu wax Muwatta, Muwatta bokk na téere yi nga xamante ni moo gën a rëy, gën a siiw ci téere imaamu Malik yi radiyallahu taala anhu. Abdul Aziz Ibnu Majizoun nee na man dama taalif benn téere bu rafet, téere boo xamante ni jéggi na dayoo ci xeeti xam-xam yu nekk, wan ko imaam Malik mu xool ko. Waaye bi ko imaam Malik xoolee, gisu ci xadis, gisu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daan ni: ah, man dey su doon ni man maay bind, duma won ginnaaw mukk waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sama mbind, dinaa ci boole moos waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daa ci bind na ni: maa ahsana ma amila, walaw kuntu ana la badatu bil athar suma sadatu zalika bil kalaam. Su doon mën na dey moom duma bind mukk te waxuma ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbind daal lu mu rëy rëy ginnaaw alquran, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Taalibe yi mu doon jàngal ne ko: ah waaw, yow imaam, kon nag tee nga bind taalif, comme nit ñaa ngi bind te lii lépp am na doy waar, te yaay sëriñ bi nga xamante ne yaay ubbee, yaay jàngale, kon tee nga bind. Ah, ci la door nag taalif téere bu mag bii ñu tudde Muwatta, Muwatta ibn bu Malik, imam Malik. Bi mu ko taalifee ba pare nag, mu nekk téere bu rëy a rëy rëy rëy, mag lool, yaatu lool, lu bari na ca. Waaye léeg-léeg rek imam Malik xool dal ni: ah, lii daal wóorul, daal di effacé. Léeg mu daal ni: ah, wuu, lii daal dalul xel, daal di rocc dindi. Moom daal ragal yàllaam demoon na, demoon na, demoon, demoon ba daanaka lu baree bari da ko rocc ci téere bi, ba mu des lii tey moo li nga xam moo des ci Muwatta bi. Bu ko defee nag, lii Ibnu Majizun moom noonu la ko nettalee. Imam Malik ku wóor la woon, ku set la, ku ragal yàlla la. Bi mu bindee téere bi ba téere bi pare, dafa daal di seet ba xam ndax sell na wala sellul. Dafa ni: Yàlla, maa ngi xool ba xam téere bi sell na wala sellul, maa ngi xool ba xam yow rek laa ci wut sa ngërëm bind ko, ndax jaay xam-xam taxul, ak gam-gam la sama bopp ni maa fi raw taxul, ndax wanewuma sama bopp benn yoon ci biir mbind mi taxul. Man daal, bu fekkente ni loolu mën naa koo seet, mooy damay wut nag benn bagaan wala benn paan, def ci ndox.
Ñilee paan bi def ci ndox mi ba paan bi fees, mu jël téere bi di Muwatta, mu daal di koy dugal ci biir téere ba, ci biir ndox ma. Mu dugal ci biir ndox ma, daal di dem bàyyi ko fa. Ni bu fekkente ne téere bi tooy na, soxlaatuma téere bi, bëggatuma ko, damay xam ne kon téere bii Yàlla taxul, ngistal moo tax, kon soxlaatuma ko. Waaye Yàlla dogal na mu dem lu diir ba nu tàmbaligul waxtaan ba léegi, téere ba tooyul, mu génne ko, téere ba wow koŋ, mel ne ku musul laal ndox. Mu daal di xam ne kon téere bii, téere bi Yàlla tax, ngistal amu ci, Yàlla cautionné na ko. Kon daal téere la bu ñu mën a jaay ci marché bi, téere la bu ñu mën a wan nit ñi ci marché bi. Daal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Téere boobu nag mooy téere Muwatta bu Imam Malik. Mu nañu ni ittahama nafsuhu bil ixlaasi fa alqaahu bil maayi in ibtalla fala haajata li bihi, fa lamma lam yabtalla bihi shay'un axasahu. Moo tax mu ni baada zalika, ginnaaw ba mu nattoo boppam ci téere bi nag, muy téere bu mag bi nga xamante ni day ubbee ci fiq, téere la boo xamante nii kilifa yu bari mi ngi seen kàggu, mag ñu bari tam di ngiroo ngirum Imam Malik, di attewoo ci yoonu Imam Malik. Imam Malik taalif na ci téere, am na taalif na téere bu ñu wax ci ilmu nujum, maanaam astronomie. Taalif na ci astronomie, indi na ci fëlëg ak asxaasuha, ay jagle biddéew yeeg yu ne mel. Taalif na ci tafsirul Quran, maaniha yépp maam Imam Malik taalif na ci, waaye lu bare bare kenn muulu ko. Imam Malik taalif na ci manasikul hajj wal umra, def na benn téere ci risalatu, li na risalatu ci aadaabul mawaiz, aadaabul mawaiz, tegginu waxtaan ak waaraate, stratégie ak pédagogie, naka la ñuy waxe ak aw nit ak naka la ñuy convaincre aw nit. Imam Malik taalif na ci yooyu, ndax ay ceddo yu ñuul kukk nekk seen bànneexu bakkan, doo ñëw fekk leen fa leen safara ngeen jëm. Dafa am nooy waxee ñoom ba ñu mën laa déglu, ngay waxee ñoom ba ñu mën a recevoir sa message. Yooyu yëpp xam-xam da koy laaj ci waxtaankat, waaraatekat, nitu diine, ab ilimaan. Soo gisee ñu bare bare di leen bàyyi xel, ajjuma ju jot ñu war a def xutba jumaa, war a wax ak nit ñi, xam-xam yu mel ne yii la ñuy xaar ci ñoom. Saa bu situation amee, ñoom ñu war a décanter situation yi, di wax ak nit ñi ci xol yi, wax ak nit ci xam-xam, te du génn téere bi Yàlla bi. Imaam Maalik def na ci téere fil majalis wal ixlaas wal muamala. Def na téere ci masailul itqa, def na ci masailu diini yi. Lii lépp ci muallafaat Imam Malik radiyallahu taala anhu. Kon kooku mooy Imam Malik. Téere yu mu bind bari na, ñi mu jàngal bari nañu, li mu tasaare ci réew mi ak ci àdduna bi yépp bari na. Yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla na nu ko Yàlla gërëmal. Waaye mbokk yi, ku mel ni kii ci xam-xam, bu doonub yonent la, wala muy awliyaawu, wala muy missionnaire, fàww mu am nattu, nattu boo xamante nii, ndax koo gis rek am na nattu. Sababas lu tax nga jot ci lii, sababas lu tax nga falu, sababas lu la teg feebar bi, sababas fooy jaar ba génn àdduna, sababas tëraay, sababas sooxaale ak nattu mbaa kaso, yooyu yëpp dina am sabab bu ko waral. Day fekk Yàlla dogal na ko nag ca ëzël. Waaye koo gis rek muy dem, am na fu Yàlla di jaarale mbiram. Yonent Yàlla Yusufa ci kaso la, ci kaso bi la Yàlla jaarale woon ay mbiram. Léeg-léeg gis nag koo xamante ni dañ koo tëj ba pare muy jël exemple ci yonent Yàlla Yusufa, bëgg a wane boppam, wala ba mu bëgg a teg boppam place Yusufa, bay jël exemple ci Yusufa. Déedéet, bokkul. Ni ki noonu tam yonent Yàlla Daawuda, gis nga nattoom fa mu jaaroon. Maanaam li ma bëgg wax dañu laan képp koo gis dana am fu Yàlla di jaarale ab nattoom. Moo tax Imam Malik radiyallahu taala anhu Fi Yàlla jaarale ab nattoom ci benn gouverneur bu ñu naan Jaafar ibnu Suleymaan. Jaafar ibnu Suleymaan radiyallahu taala anhu, moom la Yàlla jaarale woon nattu ci moom. Imaam Malik ku dëggu la woon, ku gëm Yàlla la, daawul foye diina ji benn yoon, quel que soit alpha. Lu masala tar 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 tar, ca digg ba lay jaar ak ku masala ma mën a laal nag ak koo mën a doon. Su masala wàccee, Imaam Malik da koy waxe na mu ko jànge ak na ko lislaam santaane ak na ko alquran waxe, lu la ci teggi dara. Loolu nag taxoon na nattu dal ko ci muluku banu abbasiyin, révolution abbasiyoon ya. Jaafarul Mansour moo doon amirul muminina te jooy jamono, moo fal benn gouverneur bu ñu naan Jaafar ibnu Suleymaan. Seen bopp rek la ñuy fal, ñoomu neen la, doomu baay, doomu bàjjen, ñoom daal la. Loolu yàgg na ci àdduna bi, falu fal say bokk, di def lu leen neex, séddoo alali réew ma, jël seeni bokk ak seeni sët fal leen ay prince héritier. Lépp daawoon na am. Tey moo waral tey lislaam ba léegi sii kilifa gu taxaw gu wóor mënu koo am, ndax bakkan ak jiitu. Waaye bu doon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tërale woon rek ak ni mu fa bàyyi woon dong la, kon tey ñooy jiite àdduna bi, ñooy ne ca kanam. Waaye malheureusement bakkan, deret, geño, su ma fi jógee ne sama doom toog, su ma fi jógee ne sama mag toog, wala sama rakk ji, wala sama jorbaat bi, fa ba léegi sii booy xool ci pays arab yi, loolu du fa dañ mukk. Waaw, ba léegi booy xool tey, demal Libi, am na ñu fay topp ba léegi, danaan jorbaat la ñu woon ci Xaddaafi, ñu ñun goro lañ ci woon, nangam nangam. Saddam Hussein, gis nga booy xool documentaire am noonu dafa yàgg ci bilaadul arab. Moo taxit adduna bi dafa leen raw ci lu baree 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 bari. Imaam Malik mii nag imaam ratib la woon. Jaafar ibnu Suleymaan mii nekk gouverneur, jotewuñu dara. Waaye fu aw ay di tàkke rek, na ngeen jàpp ni naafiq, fenkat, rambaajkat ñooy taal toujours ay rawatina ci diggante buur yi ak sëriñ si. Sëriñ ak buur toujours dafa ci am ñu tudde ay agent secret, am ñu ñu tudde ay waxkat nga xamante ni fas yéene wu ñoo ñaq lu dul rek ni wàpp ci kanamu kër kilifa yi, lu ñu xam mu siiw. Te sëriñ buñ fi jaay ñaare ñooñu ñoo lay jaay. Moo tax sëriñ war naa def attention trop. Waxuma sax sëriñ, mais kilifa gu mën a doon war nga def attention. Gis nga mbooloo moo gis am ku ñëw ne wopp ci sa wet, boo nee bërit mu song say dàll, bokk dàll yi jiitu, xajalul kenn, mel na koo xamante ni amul famille, amul bokk, jombul dara, bañul dara, di la wan ne dama laa bëgg ba di la bëgg wan na nga def attention ci moom, na nga def attention bu baax a baax a baax ci moom. Ndax tam fii maa fii daal doy na waar daal, doy na waar trop. Am na ñoo xamante ne nettal rek la ñu fas yéene def métier, am na ñoo xamante ne tojante ay bopp rek la ñu fas yéene def métier, am na ñoo xam ne fas yéene wu ñoo dugal ci nopp kilifa benn waxu jàmm buy tax mu bëgg nit, mbaa kilifa gi tempérament di wàcc, mbaa tension di wàcc. Déedéet, toujours dañ lay wax loo xamante da ngay gën di mer, mere koo warta mere, bàyyi ko warta bàyyi. Te nee naa la histoire bu amul seede rek dina yomba defar, waaye bu amee seede rek musibaam. Moo tax ñii histoire ñëpp di ko yóbbu ci télé ak rajo yi ba yowmal xiyam du ñu juboo, ndax dañ ko wutal ay seede. Sa jabar sax boo xuloog moom ci guddi gi, nettali woo ko kenn, nettali woo ko kenn, bu ngoonee bu ngeen duggaat ci biir néeg bi ngeen juboo. Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye dañuy laalante, waaye dañuy ànd.
Am na ñoo xamante ne dañ kilifa gi, saa wu ñu toogee kilifa gi, duñu ko bëggloo nit ñi, duñu la bëggloo problème. Président diw da laa bañ de, yow xanaa dégluwoo ñoom diw, xanaa dégluwoo ustaas sàngam, xanaa dégluwoo imam sàngam, ah ñoom di nangam nangam, xanaa dégluwoo rajo sàngam, xanaa dégluwoo télé sàngam, xanaa nangam nangam, ñoom de nangam nangam, ah ñoom de waxuñu ci yow dara, ah ñoom de bëgguñu sa pouvoir, ah yooyu yëpp ay xeeti jaxase la yoo xamante ne nii ña koy def ca la ñu yaakaar a dund, waaye xamal la ñuy lekk lépp seen pàllax la ñuy màtt, seen pàllax rek la ñuy màtt. Jaafar ibn Suleymaan mii doomu bàyyi tax la woon ci Abu Jaafarul Mansour ca Bagdad. Maanaam nee naa léegi ñoomu neen la, comme coup d'état moo leen indi ci pouvoir bi, moo leen fal, masala mu wàcc te arrangé wu leen, la ñuy jëkk a def dañu koy féetewoo. Waaw, féetewoo masala ni kon kii ñun lay waxal, ñun lay waxal parce que àndul ci suñu pouvoir. Dégg nga li ñuy wax, dégg nga, kii de waxatul l'islam, ah kii de waxatul nangam nangam, kii de xanaa kon kii de président bi la wax, kii de suñu nguur gi lay wax. Parce que ku aj moo gën a bañ ku séentu kaw, ku aj moo bañ a bañ, moo gën a bañ ku téen. Mu ngoog. Imaamu Malik am na mbooloo mu ñëw ci jàkka ji, fekk imaam Malik nga toog di jàngale, di wax ay masala ba ñu egsi ci talaaqul mukrihi. Imaam Malik daan ni talaaqul mukrihi baatilun laa yajuuz. Am na ku ko ni imaam, dañuy lay laaj ci passé moo xamante ni ki koy def dañ koo forcer pour mu fase. Koo xamante dañ ko forcer ni ko demal ñaan baat par force, wala koo xam ne dañ ko forcer ni ko demal nga fase diw par force. Dinay faral di am nag borom ñaari jabar yi, ngeen baal naq. Waaye léeg-léeg nga am ci aaw bu wex xat xat xat, dégg ni takk nga jabar, mun la nijaay takk nga jabar, nga ne ko waaw, mun la demal na deñ, ate woo ko léegi, woo ko léegi ni ko fase naa la, waxal. Nga ne ah, mun ne ayca, nga daal di koy woo, ni nga jéggal ma waay, jéggal ma, baal ma àq, man daal maa mënoon, mënatuma, waaw, may naa la sa baat daal. Xam nga loolu parce que forcé la, ndax doo xam yow nit ki fu mu la féete. Waaye nag ba nga xamee ne amoo fulla ak fayda ju toll ni takk ñaar, mën a yor ñaari jabar, loo ciy duggee? Loolu la Yàlla doon wax ne fa in xiftum allaa taadilu fa waahida. Mu ngo soo xamee doo mën a maandu, yemal ci benn waay, yaa xayti mu lan, yemal ci benn. Ah, yi fii daal di commencé nag dengoot nag, gaa yi xoolante ci biir seen biir, daal ni talaaqul mukrihi baatilun laa yajuuz, pasem ku ñu forcé baaxul, daganul, lislaam nangu ko. Ñu daal di koy jël nag ñoom, daal di agent secret daal di daw nag dem ca gouverneur, daal di ne ko ilimaan yi borom dëkk bii ak borom xam-xami dëkk bii ak ñi ko wër ñoo ngi contesté seen pouvoir bi. Ñoom kat nee nañu jaayante bi nit ñi jaayante gi yéen jaaduwul, ndax da ngeen leen a forcer, imposer leen doole, waaye nit ñi bëgguñu leen. Waa léegi li ngeen fi dégg lépp, lan ngeen dégg Imaam Maalik wax ci ñii li ñu wax? Kon xanaa kon la ma doon wax naan rambaajkat ak fenkat ak naafiq ay wu tàkk ñoom ñoo ko taal. Ay waaye mënoon nañu bàyyi Imaam Maalik te na mu doon jàngalee, te ñoom ñu gouverner te doxal lañ doon doxal. Waaye kon jàpp nañu ni seen ceeb du tooy, kon jàpp nañu tam du ñu jege gouvernement, parce que dañuy jàpp ni chaque jour que jëfe war ngaa ñëw indi lu bees, te lu bees li ngay indi luy taal réew mi la, luy taal kii la. Fexe ba merloo président bi, fexe ba dugal ci noppam luy tax buy wax sax da ngay xam ne kii dafa mer, mbaa am na ñu mu jéppi, ndax am na lu ñu def ci xolam. Loolu musiba gënu ko rëy. Moo tax boo jiitee aw askan, na nga moytandiku ku lay xam ci nit ñi, na ngay moytu ku lay jëlloo position, di la merloo ay nit wala di la def loo nangam nangam, baaxul mukk.
Bul nangu kenn ku la bañ loo kenn, ndax jaboot ñépp lay jaboote, te ñi nga jaboote du ñëppay jub, du ñëppay baax. Waaye du teew da ngay xam ni rek mbootu nga war a yor rek te yaatal, xam ni ko boot ku ne di nga boot lu ne. Waaye jikko jooju boo xasee am rek mën a noppul. Noonu la Serigne Cheikh daan wax ni man ku ma teree naan sama café suba teel, wallaay tooñ nga ma. Baye Mansour Mbaye ni ko si yow ku la tee di naan sa café suba teel, mu ni ko xanaa ku ñëw def ci sama nopp bii luy tax ma yendoo xalaat ba ngoon jot dootuma tañ, dootuma tal añ. Loolu nag moo am léegi ci jamono. Saa boo xëyee dégg bu bees teq, saa boo xëyee gis bu bees teq, ay du kenn dul xam rek. Moo tax jamono bii ñu ngi ci axiru zaman mu ngoog. Ñu ni ko nag moom mii nee nañu yéen seen pouvoir bii du pouvoiru dara, da ngeen a forcer nit ñi rek, jaay leen doole, te nit ñi amuñ ci doole, fetal ngeen jël rek teg ko ci seen kaw, nit ñi jaayanteeg yéen, waaye wax dëgg yàlla kenn kiiw leen, kenn falu leen, maanaam éliruñ leen ci suffrage universel, ci démocratiquement, fetal rek leen fal. Léegi nag buur dafay fiir, ndax buur moom mooy buur rek. Te nag gis nga buur a fiir, buur doy na waar de. Ñu daal di wut nag ñaari agent secret, ni leen nag dem leen ngeen déglu imam Malik, ilimaan ji dëkk bi, mufti dëkk bii, di borom xam-xam, ñépp di ko déglu, demee ngeen di ko déglu, ndax dafa am influence ci nit ñi, dem leen ngeen déglu ko. Ah, te xam nga ni imaam sañ te wan na masala, imaam sañ te ñàkk a wax, ndax ki ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, koo koy jaanam wàcc na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, ku ko xas ba wax rek sa wax jeex na. Nañu dem topp yonent bi nga xam ne moo wax. Wala nga ne alquran nee na, sunu borom nee na, képp kuy wax ba ne sunu borom nee na, waaye jaanam wàcc na. Waxu yàlla moom dégg ak topp, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ak topp, waaye waruñu jël wax jooju nag di ko transféré feneen. Moo tax nee naa la buur ñaara ngi nii, buur kenn du ko bañ ba mu xam ko, waaye tam buur kenn du ko ñuuxu ba mu ëpp. Oustaz Mor Thiam, buur kenn du ko ñuuxu ba mu ëpp, waaye kenn du ko bañ ba mu xam ko. Làng rek, ndax buur fauteuilam boobu looy def ba mu xam ne danga koo soxla, keroon noppi nga am jàmm. Yàlla mi nu bind sax mbokk yi, lan la yàlla wax? Yàlla dinaa jéggale bàkkaar yépp ba mu des ko may bokkaale. Lan mooy bokkaale? Wutal yàlla morom. Wutal yàlla morom. Yàlla bañ ku ko wutal morom ba mu ni bàkkaar yépp bu ko borom tuubee mën naa ko jéggal ba mu des bàkkaaru bokkaale. Xanaa looloo tax buuree bëgg a doon loolu, ñoom it mu nga ni seen pouvoir xajaluñ ca kenn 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 kenn. Lu yéemee ngi noonu nag, waaw, lu yéemee ngi noonu. Moo tax ñaare léeg-léeg nga am mbetteel mu neex lool ba doo préparer sa ëllëg, doo waajal sa ëllëg, ba yëf yi bett la rek ñu ni sa mandat ngi bëgg a jeex, nga doo di palam-palam fu ne nga jëm fa di créer troisième mandat comme ni mu amee ci Afrique, di wut ay troisième mandat. Bu ko defee coow li ne kur, nga jël say alkaati teg, jël sa ubbi say kaso, doo ci bañ dara ndax yaa yor doole ji. Yooyu yëpp nag bu doon ci lislaama du ko cautionné. Ndab kenn du ko ñidd, ndab kenn du ko ñidd, bool kenn du ko ñidd, pouvoir kenn du ko ñidd. Demal ba dem jotee, dem ba dem jotee dana la may dignité, dana la may personnalité. Dem ba dem jotee dana tax nga nekk ëllëg héros, dana tax nga nekk ëllëg ci Afrique gépp tubaarkàlla. Gis nga Nelson Mandela dem na, waaye jikko jooju nga xamante ni moom la am, du julit de, waaye jikko jooju la lislaam santaane woon. Góor day suur, nit ko baax da ngay suur, da ngay jóg bala ñoo yëlëb sa loxo.
Toog ba ñu yëlëb sa loxo baaxul ci buur, baaxul ci gor, baaxul ci ab julit. Loolu c'est très important. Ah, buur day te Imaam Malik te nee na sëriñ jamono bu ñu ko boolee ak buur rek fitna dikk na. Boo ko yëgee ak boo ko yëgul nag, jamono fu ñu la boolee ak buur rek fitna dikk na. Daañu la empêcher sa woote, daañu ko jéem a gàllankoor, daañu la jéem a taqal, lu ne daañu ko jéem. Am nañ ci exemple fii ci sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Xoolal rek li mu daj ci ay boole ay kalaame, te moom deful lu dul jàng ak jàngale. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, damay jihaad kay, waaye jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla lay jihaad. Loolu kay jeex na. Waaye buur dafa bañ ñaar, boroom alal ak boroom mbooloo. Buur bëggu leen. Buur bu sañoon doo am alal, doo am mbooloo. Xoolal Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, coono bi ñu ko doon jéem a teg lépp, lan la leen def? Ba ci buur Siin Kumba Ndoofeen mu baax mi nga xamante ne ca jooy jamono sax taxul ko nekk julit, ba muy taxaw naan bàyyi leen jaambur, defu leen dara, yorul armée, yorul soldaar. Kere ba muy ñëw di jóge Siin di ko seede si fii ci Njaareem, agent secret yu bari ñëwoon nañu pour la ñu waxoon ci tubaab bi pour gëmloo leen ni moom dafa yor ay ngànnaay. Buur Siin moo taxaw ak ceddo la, séréer la, moo taxaw encercler foofu yépp, bu fa kenn dugg, ndax dañu ñëw vérifier kër sëñ bu mag ba xam ngànnaay a ngi fa wala ngànnaay nekku fi. Booba temps ana ñi ñu bokkal daara ji, ana ñi ko waroon seede, ana julit yi, ana, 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 ana? Ceddo bu ñuul kukk di buur Siin Kumba Ndoofeen moo taxaw ni bàyyi leen jaambur, yorul ngànnaay, julli rek laa xam ci moom ak jaamu yàlla ak jàpp, bàyyi leen jaambur, dox leen fële. Moo taxaw di ko protéger, nekk ko avocat, nekk ci lépp. Moo tax tey demal Siin, ànd ak waa ju baax rek am solo. Buur bëggul mbooloo. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, pexe mu ne jéem nañ ko ko fexeel. Bu ñu xamee ni mi ngi Njaareem, nit ñi daw riir fëx wuti Njaareem. Loolu moo sababoon yóbbu ko Gànnaar, ngir nit ñi bañ a dem fekki ko Gànnaar. Am na ay nit ñu daan jóge fii di dëbb ay cere ak i dugub, di ko yenu ci seen bopp yooyu, di dox topp désert bi, di xeñtu fu mu nekk ngir ak ñaan ak bëgg ko sopp ko. Fu ñu ko làq, nit ñi gën a riir jëm fa. Fu ñu ko denc, nit ñi gën a riir jëm fa. Ginnaaw bi ñu delloosi ko, indi ko fii Ceyeen. Ceyeen googu mujjoon nañ sax lal ci ay galgal ni ku fay dem daal nañu la vérifier ba xam fay nga lempo wala fayloo lempo, nañu la vérifier ba xam commune bi nga bàyyi ko jox nañ la kayit autorisation bu la war a mën a tax a génn ak lépp, parce que yooyu yëpp suul ker du ko teree feeñ. Mu nekk ci yéen googu, nit ñi fàq di wal di dem, am lu bari lu mu leen jaral. Maa ngi nettali benn xale di ma nettali bi mu nekkee Gànnaar, ndeysaan, sama benn jorbaat Ibrahima Mbay Jata Mbay, mu nee na booba boo musaan watu comme ni mbër yi daan watoo, maanaam watu dabalaa yooyu nga xamante ni watu maam yu jëkk yi la. Boo tollee ci waxambaane nekk bërekat, dañu jàpp bërekat, ñu ne ah, ñii day mbër yi bëri ci àll bi la, kon jàpp na nii jëmuñ ci sëñ bi. Mu jaraloon sax am ñoo noonu la daan watoo sax pour mën a dem fekki sëriñ bi. Benn bis nag am ay mbooloo mu ko def dem toogandoo sëriñ bi di waxtaan ba yàgg, ñu nettali ko ñoom dina pexe yi ñu def ba ñëw. Bi ñu defee noonu ndeysaan, sëñ bi ni ceel waxu leen dara ba yàgg rek ab si ndax xawee ca kaw puju néeg ba ca kaw, nit dir ci seen diggante. Lu ma gaaw gaaw gaa ni ko tépp, daa di koy rey. Ba ñu ko rey ba pare daal, ah moo lii ab si ndax la de, ñun ka wunk lañ ko tegoon. Sëñ bi ne la waa kay ma ngoog, lii ngeen def nii, wootu ba nuru ay mbër rek nangam nangam. Yonent bi saa sam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Waaw, képp kuy nuru nuru dara rek yaa loola yéen a yem. Loolu yëpp li ñu doon pour tere sëriñ bi mbooloo, buur moo fiir, buur ci boppam moo bëggul mbooloo.
Buur ci boppam moo bëggul mbooloo. Noonu lañ def jële ba bañ defee mbooloo ma bari, ñu indi ko Jurbel, raamu masiri ilaa Jurbel. Looloo ko waraloon ñu indi ko Jurbel gi résidence surveillée, encercler kër gi, kenn du dugg, kenn du génn. Waaye lu Yàlla def, lu ci waay man, buur moo fiir, moo bëggul mbooloo. Mawlaana Seex Haj Malik radiyallahu taala anhu, lu ñu xëy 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 taqal ko ni ko comme yow yaa doon Cheikh Omar Fouti, te Cheikh Omar ku ne xam na ni mi ngi réer ca falaise de Bandiagara, yaa doon tariqa bi, yaa doon lijaasa, yaa doon lépp, xam nga ne da doon xeex ak ñun, kon yow sunu bët du tegg ko ci yow, sunu bët du tegg ko ci yow. 21 fois woo nañ ko ko te Ndar, mu dem wuy ji. Waaye su yeggee rek liñ koy accusé lenn la: da nga am ay soldaar? Mun leen waawaaw. Da nga am ay kënu ngànnaay? Mun leen waawaaw. Ah, léegi il faut nga wan ñu ngànnaay yi. Mu yëkkati kurusam ñu leen sama kurus gi daal mooy sama ngànnaay, naasil xaq bi làq mooy sama ngànnaay. Gaa yi xoolante lépp nag, luñ ciy def lu nekk nag dañuy dem ay agents secret. Boo xasee ba ñu convoqué la, dañuy wutaat yeneen mbooloo yu jaar sa ginnaaw, xool sa kër, xool ñi ngay jëflanteel, xool dong yi, xool lépp, pour wax la nañ leen dañu ragal borom mbooloo. Te loolu nag noonu la ba léegi nag. Maa ngi ndeysaan nuyu bu baax sunu imam bii nekk ci mausolée Thierno Saïd Nourou Tall, mu nettali ci colloque bi ñu doon defal Cheikh Omar, mbaax gu Alaaji Malick baaxoon radiyallahu taala anhu, ak bëgg gu mu bëggoon Yàlla, ak ni mu selle woon ak ni mu sete woon. Mawlaana Cheikh Hadj Malick, bi ñuy ko convoqué, góor gi Baba Njong ak Thierno Saïd Nour Tall, Sidi Hadj Malick moom dañ ko doon: yow tu es seul, yow rek la ñu soxla. Nee na Sidi Hadj Malick li leen toog leen, Thierno Seydou ne dañuy dem, foo dee ñu dee fa, waaye doo nekk suñu kilifa ñu lay convoqué lu toll ni gouverneur di la convoqué, ñu toog fii di seetaan di naan ataay wala ñu mukk. Ñu àndandoo ñëw. Thierno nee na, Thierno Saïd Nour Tall nee na bu doon Alaaji Maalik bu ma dee damay dem safara, ndax tellement que xam-xam bi mu yoroon moom Thierno Saïd Nour, Yàlla Mawlaana Seex Hadj Malick moo ko génnee ci loolu, di ko génnee ci loolu ba mu bàyyi ko. Nee na bi ñëwee ci bureau bi ci Ndar, nee na Thierno Saïd Nour dañu waaye dafa ñëw, dañu ko: non, Malick seul, tu es convoqué. Nee na Thierno Saïd Nour moo ñëw ne ko dégage, ba ma ko mu tax dale na le mu waaxu dugg. Bu ñu duggee toog ne tuuti, ñu annoncé ko ne ko Alaaji Malick ñëw na. Thierno taxaw ba yàgg mu ñëw di sees toog ci maam Alaaji Malick. Gouverneur bi muy ñëw fekk na Thierno Saïdou nee na mi ngi soppiku, ndax xam-xam bi mu amoon di soppiku. Léeg-léeg mu yor boppu golo, léeg-léeg mu yor boppu gaynde, léeg-léeg mu yor boppu bukki. Bii nga xamante ni gouverneur nee na tëll yem ci Thierno Saïdou, dafa ne noonu: allez, vous pouvez pas disparaître, allez, allez laa dem, ça y est, jeex na, jeex na, amuloo sagoom. Ñu génn, Sidi Hadj Malick ne ko: Thierno, nee naa la ba tey nga bàyyi yi ngay def, soo bàyyiwul yi ngay def, boo dee safara nga jëm. Bàyyi yi ngay def te nga dem jaamu ji Yàlla, demal nga jaamu ji Yàlla. Tubaab yii li ñuy génne ci ñoom mooy jaamu ji Yàlla, Yàlla ju set wicc, Yàlla ju sell. Radiyallahu taala. Noonu la ñu meloon tubaab yi, nii la ñu sonale woon sunu mag ñi. Te loolu ci maam Imaam Malik mii noonu lañ ko sonale woon, huit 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 huit, teg ko fitna goo xamante ni kenn xamul nu mel. Nga ñëwaat ci maam Abdoulaye Niass, xoolal maam Abdoulaye Niass, ndeysaan demoon na moom ba xalaat sax dem Banjul, dem génn wala dex ngir ay xatal ak i bundu xataal. Waaye mag ñi nekkoon benn bolog rek. Waaw, kenn ku ci nekk sa mettitu morom mooy sa mettit, kenn ku ci nekk sa bëgg-bëgg morom mooy sa bëgg-bëgg. Nekk nag di solidarité, solidarité yu wóor. Mawlaana Seex Haj Malik radiyallahu anhu, maam Abdoulaye Niass ànd ak moom, ànd ak maam Abdou Hamid Kan ak mag ñooñu ñëpp taxaw tey ba li xew xew, naasil xàq ji xàq bi di dal, coow jibul, jaasi génnul mbaram. Te loolu dara mayu leen ko doon tegu ci dëgg rek, jub te bañ a dëng. Boo tegoo ci dëgg rek ba Yàlla xam ne yow mi boole woo ko ak dara, Yàlla dimbali la, teg la loxo. Maam Imaamu Laay mii bu la leen nettali bundu xataal ak xeex gi ñu ko doon xeex, ci la defee xar baax. Géej su ma nit ñi xamul, yow xam nga ma.
Dama bëgg nga randu ab diir ma dëkk. Loolu doyul wax, doy na sëkk. Maam Amari Ndaak sell ak yiw moo tax mu wuy ji woon xare ba jama ba jaxu def fa joloore ñibbisi. Wala yu yàlla woo xamante nii kenn werantewul cëram. Amadou Cheikhou moo ko taxaw. Maanaam daal pour wax la rek ni la nguur ak pouvoir spirituel, buur kenn du ko bañ ba mu xam ko, doo ko ñuuxu ba mu ëpp. Doo ko bañ ba mu xam ko, doo ko ñuuxu ba mu ëpp. Sëñ Tuubaa mi radiyallaahu taala anhu, mën naa la wax ni moom moo doon pànku sëriñ si. Moom daaw leen daawul bàyyi sax benn fan ci weer. Moom da ngay wax la mun la du noonu, waxuloo dëgg. Moom daaw sax maslaha. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, dégg naa ci bi ñuy accusé Amadou Cheikhou ba war ko atte, boroom xam-xam yi Kajoor yeeg ñëpp atte ko atte rey. Bi ko Sëñ Tuubaa déggee dafa leen atte boobu jubul, atte boobu jubul. Lat Joor dégg daan ni waaw, kii daf leen dàq jàng wala daf may wut wala lan la? Ñu ne woolu leen ko. Leetar ba ni cëpp ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko aw yoon du fekki kenn, dañ koy fekki. Su ma soxlaa na ma fekk si. Ñu toog ab diir ba am xew-xew bu amoon, ñu ñëw ca xew-xew ba, ñu fàttali ko Lat Joor ni ko comme jege nañu fii te ñoo dem ci Ahmadou Bamba moom lu nga doon wax noonu, ñu laaj ko ba xam àtte bi boobu fu mu féete. Ci gàttal rek ndax waxtu daa jeex. Ah, ñu ñëw ci Sëñ Bamba ni ko dañu xamul ndax da nga ñoo dàq jàng wala da ngay wut Lat Joor wala nu mu fa demee daal moo tax ñu defee nii. Sëñ Bamba ni leen ñi ko doon àtte mooy ñan? Ñi doon xeex ak moom, di xeex ak moom ba xëy toog ci pouvoir bi, génnee seeni loi ni dañ koy àtte, daañ ko àtte àtte bu jub. Ñu ne ko déedéet, du déedéet, duñ ko àtte de. Mu ne leen beneen ba ca des mooy moom waxul ni yàlla ma yónni, Mahdi yu la wax, te Mahdi mooy ku ñu kuy orientaliste boo gis Mahdi nga. Kon li ñu ko accusé, jiiñ ko ba bëgg ko àtte, defu ko. Gaa yi xoolante, ñu teg. Sëñ Bàmba ni leen waxuma sax Lat Joor, waaye yéen boroom xam-xam yi na ngeen mooy tandiku laxasu ci wanagu buur. Gis nga làqu ci lax wanagu buur di naan kafeek meew ak defe ni ku yaakaar ne mooy sa ndam, sa daraja ca yàlla mi ngi mel na aw weñ wu tong ci dem àll ba. Allahu akbar. Kon nag mbokk ñu teg suñu baaram foofu ba ajjuma jële ñu jëm, ndax waxtu wi moom xuus naa ci lu bare bare bari. Oustaz Alioune Sall ngi incha allah ca kanam tuuti, Oustaz Mbacke Sylla bu guddee dinaa ñëw ak Imam Momar Seck. Pape Ablaye Ndiaye moo namee frère moo nekkoon ci partie technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.